بسم الله الرحمن الرحيم.
La moom rekk ay buur, benn buur la mu tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëgle nguur googu, nguur Yàlla googu, di ko leeral ak di leeral nit ñi it ni Yàlla benn buur la bopp, moom lañu war a jaam, waruñu ko bokkaale ak kenn. Yonente yi nag dafa dem ba mottulee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi taxaw akuk farloom ak i coonaam ci jubal mbindeef yi, di jihaad ak ñi wedd Yàlla ba jantub ngëm fenk ci àdduna bépp, leeruk Alxuraan it tasaaroo fépp, ñi dëkke ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñépp di leerlu ci leer goog yi ba bëgg-bëggub Yàlla leer nañ ci kanamu nit ak jinne, lépp ci kaw taxawaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ñu tànn ci Bani Adnaan. Bi nu xamee nag ni nit ab jaam mënta am ak texe mukk muy tey la ëllëg, mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa Allah. Wax na ne wa man yutii llaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha lanhaaru xaalidina fiha wa dalika alfawzu alazim. Dellu wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin. Kon loolu danañ ci dégg ni ku topp Yàlla akub yonenteem danañ ko tàbbale aljanna, te loolu mooy texe gi gën a mag ci texe yi. Comme mooy Yàlla ak yonente bi, jéggi frontière Yàlla ak yonente bi, danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati. Topp Yàlla ak yonente bi kon mooy texeg nit ki ci àdduna ak alaxira, mooy muccug nit ki ci àdduna ak alaxira, ndax Yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko, ni mu waxee ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Te jaamu Yàlla mi ngi amee ci topp Yàlla, topp ab yonentem. Ak jaamu Yàlla mooy lu war ci Alxuraan mbaa ci sunna, mbaa mu doon lu ñu sopp ci Alxuraan mbaa ci sunna, waaye lu dul loolu ak réer lekk rek lay tekki. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp ku jëf-jëf joo xam ni dara sunu mbir nekku ca, jëf joojee donte ak jaamu Yàlla nga ci jublu danañ la ko delloo, Yàlla du ko ittewoo. Waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad Ibnu Sariya radiyallahu anhu, mu wax ne Yonent bi daf ne waar waaraate woowu sunuy xol jàq na ci, sunuy bët sotti ci ay ranxooñ. Ñu ne ko yonente bi dafa mel ni sa waxtaan wii di waxtaanu kuy tàggoo la, dañoo bëgg nga dénk nu. Mu ne nu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ko ak ku leen mën a jiite. Daal di wax ne ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari, waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun yi ñi ma wutu, na ngeen ko téye bu dëgër. Delluwaat wax ci beneen xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax Yàlla, ngeen ji gën ci njub gi gën ci njub yi mooy njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni it li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa. Daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la, te biddaa ak réer lay tekki, te réer gu ne ci sawara la jëm. Biñ bëggee nag topp sunna si yonente bi ak i jaar-jaaram ak sunna saxaaba yooyu mu wax ak seeni jaar-jaar, loolu yi mooy itteel gu siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit.
للائفين الأدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله.